Politique foog ñu koy jàngale, politique bi nga xam ne ñun moo méngoo suñu gis-gis. Nekk ndaw ci politique, rawatina ci commune bi, souvent suñ ko waxee rek dafa am ci xalaat yu muy renvoyer, am benn image boo xamante ni mooy ñëw ci xelu nit ñi. Moo tax suñu responsabilité en tant que acteur politique, mais également suñu responsabilité en tant qu'autorité, c'est d'encourager les jeunes à aller vers la politique, mais ñu dem ci ak ni mu gën a rafetee, ak ni mu gën a teeyee, ak ni mu gën a mën a ëmbee njëriñ pour askan wi ak communauté bi nga xam ni moo di waa Médina. Il faut que ndaw ñi di dugg ci politique, waaye buñ ci dugg tamit, lan moo tax ñu ci dugg ak buñ ci duggee nan lañ koy doxalee. Donc loolu lañ doon waxtaanee fii, partager ñun ci ñi nga xam ne noonu la ñu gisee politique. Mooy politique goo xamante ni yow yaay jël sa kàttan, yaay jël sa xalaat, yaay jël sa gis-gis, yaay jël sa poche, jël ko ànd kook say moroom, ngeen teg ay am ay taxawaay ak initiative yoo xamante ni day delluwaat ci askan wi, mu méngoog li nga xam ne mooy suñu devise parti: don de soi pour la patrie. Don de soi pour la patrie nag, conviction moo ko lal. Donc politique gi nga xam ne moom la ñuy woon ndaw ñi pour mu dugg ci politique, na ko conviction lal, mooy conviction wu xañ sa bopp jox sa communauté, xañ sa bopp jox sa askan. Donc loolu la ñuy invité nit ñi, rawatina ndaw ñi fii ci Médina, njëkkee ko ci ñun pour ñu tegu ci façon politique boobu. Ndax souvent suñ tuddee politique Médina, am na benn image boo xam te ni dafa tàmm di ñëw, te nekk na image boo xam te ni ñun soppuñu ko, te du loolu la ñu yéene Médina. Parce que nit soo bëggee jariñ sa askan, lii caaxaan nga xam ni en général boo seetloo activité caaxaan, benn, ñaar wala ñetti nit lay profiter, li ci des yëpp luy rol askan wi la. Loraange gi nag xëy na parfois doo ko gis ci moment bi, mais parfois dans la durée loraange googu noonu day feeñ. Ku xool Médina ni mu tàmbalee ci ay sommité yu doon def politique, mais nekk de très forte personnalité, dem ba am fu ñu àgg ci àddina bi, te pourtant ñu ngi doon def politique. Mais ces gens là dañu identifié woon ay secteurs yoo xam ne c'était des secteurs prioritaires, loolu lañ doon jaar di jariñ nit ñi. Mais bi ñu demee ba inversé gis-gis boobu ak manière de faire boobu, ci la ñu gis ni mu amee jeexital ci ndawu Médina, ci askanu Médina. Moo tax ma ni man ku may woo ci caaxaan du ma ci gis. Li nga xam ne mooy jariñ askan wi te mooy priorité, mooy farata, moo xam njàng la, moo xam wér-gu-yaram la, moo xam wàllu sécurité la, moo xam wàllu formation, wàllu entrepreneuriat yi nga xam day jariñ nit ñi, day jariñ doomu aadama pour que moom tamit mu mën a tabax dundam àgg au sommet. Yooyu noonu man ci laa gën a mën a jublu que li nga xam ne souvent jàpp nañ ni naam ci neex-neexu bakkan am na lu muy jariñ doomu aadama ci saa si, waaye dans la durée dafa am jeexital boo xam te ni du ko jariñ. Waaye di taxaw ci wetu président de la République pour que gis-gisam yi mu am. Souvent ci politique nit ñi dañ tàmmoon di xeeb yenn action yi, de sorte que du ñu xam importance bi mu mën a jur. À la Médina fii, démb maa ngi koy wax, garab yi fi nekkoon ni mu doon yombalee nit ñi ñu daan génn di toog ci buntu kër yi di noyyi air bu baax, pollution bi mën a néew. Tey jii boo ñëwee ci urbanisation bi, am na lu bëri lu mu ci yàq. Moom nag loolooy gis-gisam, mu jàpp ni jëmbat garab bu weesoo garab meññeent yi mu mën a def am ko sax ci moom, mu mën a jariñ doomu aadama ci wàllu dund, mais ci cadre de vie bi, ci wàllu oxygène bi ñuy nooyi ak li nga xam ni peut-être sax ba ci industrie pharmaceutique. Donc importance gi garab am, garab mooy garab luy jariñ, luy faj. Donc loolu moo tax mu taxaw soññu invité sénégalais yëpp ci ni nañu boole saxal garab ci suñu activité. Tey nag mu demoon ba dëkk bi nga xam ne moo di Touba, amal fa li nga xam ne moo di reboisement boobu, ànd ko ak ki nga xam ne moo di ndawal xalif général, mooy le porte-parole Serigne Bass Abdou Khadre. Ba mu jëmbatee ba pare, mu àgg ci xalif bi, gaaral ko li nga xam ni moom la ñu woon amal ci biir dëkk boobu, mais wax ko itam gis-gisam ak ni nga xam ne noonu la état bi pare ci à travers le ministère de l'environnement, noonu la pare pour accompagner kuréel ak waa réew mi ci ñi nga xam ni bëgg nañ def jëmbat garab, muy activité boo xam te ni dañ koy boole ci seeni dund. Xam nga, presse c'est une entreprise privée. Entreprise privée dafa am lu ko tënk. Dëgg la nag, nit suy jug di liggéey di daan dooleem, perte taxu koo jug. Donc waaye nag parfois situation économique ak modèle économique, parce que loolu dafa am solo.
Nit ki souvent sooy investir di jël initiative privée wala une initiative économique, war nga saytu modèle économique boo xamante ni yow lii nii soo ko tënkee doxal ko ci lu quelle que soit la conjoncture di nga ci mën a génn. Mais parfois la situation économique ak les certaines situations sociopolitiques font que ni parfois il faut qu'on revoie certains modèles, parce que réew ñawante dëgg ku ko bëgg a defar mooy li ma doon wax sànq. Politique gu président de la République dafa tegu ci ñaar jëm ci askan wi, mooy humilité, wàcc sa bopp tolloog askan wi, di leen déglu, di saytu seen bëgg-bëgg ak seeni soxla, waaye transparence mooy li ngay doxal na tegu ci yoon, na méngoog yoon, nit ñi toog di ko kuréel di ko waxtaane, ñi tegu ñi nga xam ne nekkuñu ci yoon ñu fexe ñëw ci yoon, ñi nga xam ne ñoo ngi ci yoon ñu fexe encouragé leen. Waaye suñu taxawaay nekkul benn yoon taxawaay goo xamante ni dañ koy def pour naxasal wala wàññi doole presse wala kii, parce que presse partenaire la. Ñun ñi liggéey ci wàllu communication, aspect ci wàllu politique, mais ci wàllu état, xam nañ bu baax a baax importance bi nga xam ni moom la presse am ci li ñuy liggéey. Comme nag nous sommes des partenaires, je pense que incha Allah on trouvera des moyens ak des voies yoo xamante ni dinañ war a mën a toog discuter, seet ku ci nekk nan la war a mën a jàppale moroomam ba ku ci nekk gis boppam ci li muy def.
Dak.